لغير ذاتي الأقدار وتنتهي لكسر الأقدار.
Bu ko defee nag, bis bi dafa nekk bisu Baay Faal, te ku ne xam na ne bis bii nga xam ne mooy bisu Badar, damay faral di wax ne Baay Faal nawleem ci lislaam mooy ñooñ Badar, ndax ña génnoon kër, bàyyi njaboot, bàyyi lépp, talunoo peñew, talunoo sangu, talunoo sot. Am na ci ñoo xam ne sax, ndax bis boo demee ci taarix da nga gis ne ku mel ni Ubayda ibn Abdallah, ñoom ñooñu bis yooyu am na ci ñoo xam ne sax dañoo dëppoon seeni mbubb. Mu mel ni kon mooy njaxas bi Baay Faal bi sol ba talta toppatoo dara. Nga xam ne booy seet kon nawleb Baay Faal ci lislaam bis bi la.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi ja'ala shahr ramadan li saa'iri shuhuri sayyidan wa kamala bi alfaxra haysu ja'alahu lil xayraati wal barakaati mawrudan wa anzala fihi alquran hudan wa maw'izatan wa shifaan lima fi sudur. Wa sallallahu wa sallama ala man ursila rahmatan li jamii alamin wa kaafatan li jamii alxalq, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi alghuri almayamin wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an abdillahi wa xadimi rasulihi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, de siwaat nañ fii ci seen chaîne bopp Gaydel TV, ci seen jotaayu bopp, jotaayu Murid Sadiq. Ñu fas yéene leen a indil jotaay bu bees, thème bu bees, mu jëm ci xaswatu Badrin al Kubra, muy xare Badar. Ki leen koy amalal rek di seen bokk Abdoulaye Thiam. Xare Badar moom lañ fas yéene waxtaane tey, muy bés bu màgg, bés bu rëy, bés boo xam ne su jullit yi amoon defet tey, lislaam du taxaw ci kaw suuf. Mu nekkoon xare boo xam ne it mu ngi nekkoon bisu àjjuma, 17 ci weeru koor. Nga xam ne jullit ñi bi ñuy xare xare bi booba dañoo woor. Xare Badar nag, bi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala namm na mu am, fekk na yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaaye Makka dem Madinatul Munawwara, toogi fa di woote, continuer daawaam, woote bi nga xam ne sunu borom moo ko sant. Nga xam ne ci loolu la nekk. Nga xam ne jullit ñi sañunoo xeex, sañunoo yëgte ngànnaay, ndax amaguñu ndigal. Ba nga xam ne keroog laaye ji wàcc na: yaa ayyuhal ladina amanu wala yaa ayyuhal nabiyu jahidil kuffaara wal munafiqin waxluz alayhim. Bi nga xamante ni sunu borom wàcce na laaye jooju, wane ni yéen jullit ñi, bis ni ki day jox naa leen ndigal ngeen xeex ak yéefar yi te ngeen taral xeex bi. Booba fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, sunu borom xamal ko ne ko alal ji nga xam ni bi ngeen di gàddaay di jógee Makka di dem Madina, alal joojee yéefar yi bàyyi woon, nangu nañ ko ci yéen, ngeen bàyyi ko ak ñoom. Jox naa leen ndigal, su ngeen ko mënee jël, su ngeen ko mënee nangu, ngeen nangu ko. Xam ngeen ni jullit ñi, wax naa la ko léegi, bi nu gàddaayee ñëw Madina, bàyyi fa seeni alal, bàyyi fa seeni bagage ak seen mbokk yi nga xamante ni dañoo bokkoon ak ñoom te yéefari nangu leen a bàyyi ñu ñëw, ak yi ci aju yëpp. Xam ngeen ni jamono boobu Makka, waa Makka, mamlakatu arabi saoudia, xam nga ñoom booba ci mbirum commerce rek la ñuy yëngu, ndax booba leneen xewut. Makka amul dara, jaay rek ak jënd moo xewoon. Booba am na caravane yoo xam ni dañ daan jógee Makka di dem Cham, ak Cham mooy Syrie tey, di dem Cham ak Yaman, foofu lañ daan dem. Loolu la suñu borom di nettali sax ci Alquran: li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi falyabudu rabba hadha al bayt alladi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin. Nga xam ni bu dee jamonoy sedd la, am na marchandise mu ñuy jëfandikoo, bu dee jamonoy tàngaay it am na marchandise mu ñuy jëfandikoo. Su ko defee, niñ daan def mooy dañuy fay kenn, bu ko defee moom mooy dem Cham mbaa mu dem Yaman jënd marchandise. Su ko defee ñu fay mbooloo moo xam ne ñooy garder marchandise mi. Su ko defee bu ñëwee moom, kenn ku nekk mu jox la sa marchandise nga jaay am alal. Noonu la waa Màkka daan dundee. Bi nga xamante ne nag sunu borom tabaaraka taala jox na ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, xamal ko ne ko lépp loo jëlee ci yéefar yi leew na la doom, yaa ko moom. Te ni ma la ko waxee léegi, ñu bàyyi woon seen alal Màkka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg ni Abu Sufyaan, waa Màkka fay nañ ko ba mu jëm Sham ngir njëgg moo xam ni da koy jële Sham indi ko Màkka, muy alal ju bari joo xam ni waa Màkka yëpp kenn ku nekk saala lang ci biir alal joojee. Bi nga xamante ne loolu am na te yonent bi sallallahu alayhi wa sallama Yàlla xamal ko ko, yonent bi dafa jóg nag ànd ak 300 ngir ñu kari njëgg moomee. Kon liñ ci mën a jànge rek mooy xam nañ ni bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di génn ànd ak 300 ci saxaaba yi, booba jóguñu woon ngir xeex, jóguñu woon ngir xeex. Waaye biñ jógee rek la ko Yàlla dig kenn ci ñaari kuréel yi. Mooy lan? Benn, boo xeex ak ñoom da nga leen gañe, waaye boo dajeek ñoom it nangu seen marchandise da nga ci jot. Loolu danañ ci ñëw ci kanam leeral ko. Bi nga xamante ne nag jóg nañu ngir kar njëg moomee Abu Sufyaan yore, te jullit yi def ci seen xel alal ju bari jooju nga xam ne moo àndoon ak moom la Abu Sufyaan yoroon. Ñu xamal Abu Sufyaan ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam këpp génn na, Muhammad génn na ànd ak mbooloo mu bari ci jullit ñi. Waaw, Abu Sufyaan it moom it xam ngeen ni booba daf daan yebal ay agent secret ñu di ko gëstul mbiru Muhammad ak ay sahabaam. Bi nga xamante ni dégg na, yëg na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na ànd ak mbooloo ci jullit ñi, te seen yite yëpp mooy kar ko nangu marchandise mi, ci la luye, ci la fay benn waaye bu ñu tuddee Damdam Ibnu Amrin al-Ghifari, mu fay ko ne ko na nga gaaw dem Màkka, loo gaaw nag ma xeeb, boo demee nga ne leen yonent bi kat génn na, Muhammad génn na ànd ak ay saxaabaam ngir kar njëg mi nangu ko. Loolu it dafa tombeek benn bàjjenu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy wooyee Atikatu, soxna Atika di bàjjenu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gént gént gu yéeme yéeme yéeme. Bi mu ko géntee mu xëy ñëw ci Abbas doomi baayam, Abbas Ibnu Abdul Muttalib, daal ni ko man de Abbas gént naa gént gu ma tiitloo, gu ma jàqloo, gént gu doy waar. Mu ne ko loo gént? Mu ne ko man daal damaa gént waajoo xam ne dafa war gëleemam di dawal ba ci xuru Makka. Bi mu ñëwee mu yësal gëleem gi, daal di taxaw, daal di yuuxu fa baatam yow, yuuxu fa baatam yem, daal di ne yéen warkati Makka yi génn leen dem fa ngeen di dee yi feeg 3 fan. Yéen warkati Makka yi génn leen ginnaaw 3 fan, génn leen jëm fa ngeen di dee ji. Nee na mu ni ko nag bi mu defee lool mbooloo mu bari wër ko, mu daal di jóge foofa ñëw dugg ci biir Kaaba gi, daal di yuuxuwaat fa baatam yem, waxaat la mu waxoon, yéen warkati Màkk yi génn leen dem fa ngeen di dee feeg 3 fan. Mbooloo ma topp ko, mu ñëwati ba yëg ci jabalu Abu Xubaysi, waxati loolu ne yéen warkati Màkk yi génn leen jëm fa ngeen di dee ji feeg 3 fan. Loolu daal Aatika ni loolu daal man gént naa ko, mu doy waar lool. Daal ne ko bi mu defee noonu moom waajooju Aatika nee na mu jël mu for benn doñ suuf wala aw xeer sànni ko, xeeru di naaw naan fu footool di dégg baatam ba nit ba ne dal ci suuf daal di wasaaroo. Nee na daal di ne ko amul benn kër ci këri Màkk yi lu dul benn tojit ci tojitu xeer woowee dugg na ci kër googee. Ah, Abbas ne ko ah Atika, sa gént gi doy na waar, sa gént gi doy na waar, waaye nag bu ko nettali kenn. Abbas ne ko bu ko nettali kenn. Atika ne ko yow itam bu ko nettali kenn. Abbas bi mu xëyee mu dajeeg Shaybatu Ibnu Rabia, nga xam ni xaritam la woon, mu nettali ko gént gi. Shayba tey dem nettali ko Utba mbokkam, Utba nettali ko Walid. Gént gi daal di siiw nag ci Makkatal Mukarrama, ba nga xam ni mujj na ci ndaje yu mag yëpp ñu ko fay waxtaanee. Benn bis nag Abbas ñëw jëm si ci masjidu haram, daal di dajeeg Abu Jahlin. Abu Jahlin ni ko: "Waaw, yow Atika li mu gént nag?" Abbas ne ko: "Atika lu mu gént? Atika géntul dara." Mu ne ko: "Bàyyi leen seen caaxaan yi, waaye maa ngi lay xamal leen." Abul Jahl ni ko: "Maa ngi lay xamal leen, 3 fan yooyu Atika wax, su jàllee te gént gi xewut, danoon bind ab téere aj ko ci kaaba gi, wane ni yéen waa Banu Hashim yéen a dàq wax lu dëgg ci Màkka. Loolu moom dañu ko def." Bi nga xamante ni jigéen ñi Banu Hashim yëg nañ ko, mu naqari leen lool, ñu yedd Abbas ci yedd ci nettali gi mu ko nettali, waaye ñu mere Abu Jahlin lool. Waaye biñ demee ba ci ñetteelu fan bi nga xamante ni nga xam ne tey jii la gént gi war a xew normalement, Abbas xëy ci bis bi daal di jëm ci masjidu haram, ne tey Abu Jahlin bu ma ko fekkee ci barab ba ba mu wax ma dara rek, dinaa dal ci kawam. Abbas bi mu jubee Abu Jahlin rek, Abu Jahlin samp xelam daw, daw xelu bakkanam. Ba mu dawee, Abbas ne: "Waaw, kii moom gën a ragal man lay daw." Ndekete yoo Abu Jahlin dawul loolu, waaye dafa dégg ak kàddu. Ndekete dam-dam mi nga xam ne moom la Abu Sufyaan luye woon yónni ko, dam-dam daa agsi. Bi dam-dam agsee, ni ko Atika génte woon noonu la ko defee. Daa ñëw ci xuru Màkka, daal di taxaw ne: "Yéen waa Màkka, génn leen, Muhammad ak saxaabaam day ña ngay kar Abu Sufyaan ngir nangu alalam, ngir nangu alal ji ngeen xam ne moom ngeen yónnee woon, muy seen marchandise yooyu." Daal di dugg ci kaaba gi, waxati loolu, yéeg ci jabalu Abu Xubays, waxa loolu. Ñu daal di xam ne nag géntu Atika xew na. Bi loolu amee, waa Màkka yëpp génn, ñi yori ngànnaay, war ay fas, ñi wari gileem, ñu jubali fas yéene daje jeeg njëgg ma, daje jeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir xeex ak moom. Loolu mu ngi xew ci weeru koor, ci diggante 12 fan ak 17 fan. Ndax xare bi ci boppam bisu 17 fan la. Fekk na it Juhaynum ibnu Salt moom it gént na lu mel noonu. Moom it di sëtu Abdul Mutalib, gént lu mel noonu. Moom nee daa gént benn waay bu war aw fas ñëw ba yegg ci tant yi, fekk mu yor ak gileem, mu jël gileem ga daal di koy jam, deret ni car génn. Nee na deret jooju amul benn tant ci tant yi lu dul deret ji àgg na fa. Ba mu fa àggee, mu ne: "Yow Abu Jahlin, xëyal dee. Shaybatu ibn Rabia, xëyal dee. Walid, xëyal dee." Lim ñu bari ci sank Xuraysh yi, ne leen: "Xëyal dee." Ah, Abu Jahl ne: "Ah, yow keneen a ngi noonu, beneen gént kat a ngi noonu." Waaye baax na bañ àgg ca. Loolu yëpp di loo xam ne lu xew la laata xare bi. Bi nga xamante ne nag Abu Sufyaan moom yónni na dam-dam ba loolu am, dafa yónniwaat ay ndaw ngir ñu gëstul ko mbirum yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ku ñuy wax Majdi ibnu Amri la yónni ngir mu gëstul ko mbirum yonente bi ak waa Madina. Majdi bi mu ñëwee ba ci teeni Badar yi, ba egg si teeni Badar yi, Badar teen ay teen la, mu ñëw ngir wëgg gëleemam, mu dégg ñaari jigéen ñuy xuloo, ñaari jigéen ñuy waxante. Kenn ki ne morom ji: "Yow da nga mënul fay sama bor bi." Mu ne ko: "Bor bi dinaa la ko fay, waaye da ngay bàyyi ba suba. Bu subaa njëgg mi dana fi jaar, bu ko defee ma liggéey ca fay la." Ah, bi ko maj ji déggee, maj ji ne ko: "Waa, dëgg la, dëgg la, suba njëgg mi dana fi jaar." Fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit yónni na moom tamit ñaari nit ngir ñu gëstul ko mbirum Abu Sufyaan ak mbirum njëgg mi nga xam ne moom la yoroon. Ñaar ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni woon na leen ngir ñu ñëw gëstul ko mbirum Abu Sufyaan mooy Bas-Bas ak Adi ibn Amrin. Moom la yónni ngir ñëw ñu gëstul ko mbirum Abu Sufyaan ak njëgg mi. Biñ ñëwee ci teen yi, ñoom itam ñu yësal seen ñaari gileem ci weti teen yi. Ñoom ñaar ñoo dégg Majdi ibn Amrin di wax ak ñaari soxna yooyu naan leen njëgg mi dana fi jaar suba. Biñ ko déggee nag, ñu xam ne Kon Abu Sufyaan dina fi jaar suba. Ñu daal di duy seen mbuus, daal di dawal seen gëléem, dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fekk na it Majdi Ibnu Amr moom it bi loolu amee ci suba sa rek Abu Sufyaan daal di egsi. Nis tuuti rek Abu Sufyaan egsi. Bi Abu Sufyaan egsee daal di ko: Majdi yu, gisoo fi lenn lu loo xamal ci mandargay waa Madina, waa Yasrib? Mu ne ko am na ñaari gaa yoo xam daal yësaloon nañ fii seen gileem ba yàgg ñu duy ci ndox mi, daal di dàq seen gileem dem. Abu Sufyaan waaxu ba ñëw fi ñu yësalu seen gileem, daal di jël ci neefere gileem yi teppar ci ko, gis ci ay xooxi tàndarma. Mu ne ah, lii de yefalu waa Madina la, lii yefalu waa Madina. Xam nga Madina dafa bari ay tàndarma. Mu ne lii yefalu waa Madina la. Bi loolu amee mu daal di dàq aw fasam, dàq ay gileemam moom Abu Sufyaan ak njëg mi mu àndal. Fekk mu ngi ànd ak 30 nit yoo xam ne ñooy gàddu njëg mi. Mu daal di dàq njëgam moom Abu Sufyaan, daal di bàyyi Badar ci càmmoñam, daal di jàll ci sàkkal géej gi, daal di rëcc dem Màkka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit moom it bi mu génnee mu daal di jubali Màkka, mel ni ku jëm Màkka. Bi mu egsee ba Zafraan mu wàcc tuuti, daal di waraat, daal di romb Zafraan ñëw fu ñuy wax Sanaya, romb Sanaya ñëw fu ñuy wax Xanaan, ci bàyyi Xanaan ci ndeyjooram, daal di ñëw nag ba ci wetu teeni Badar nag mu campé fa. Ba mu fa campé ba wàcc moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu war aw fasam ànd ak Seydina Abubakar Sadiq radiyallahu anhu. Bi maa la Seydina Abubakar ñu ñëw ba ci kanam ba dox tuuti gis genn góor gu bokk ci arab yi toog. Yonent bi nuyu ko, daal di koy laaj xabaari waa Xuraysin ak Muhammad. Loo xam ci xabaari waa Xuraysin ak Muhammad ak loo ñu ci mën a leeral? Waa ji ne ko, arab bi ne leen du ma leen wax dara lu dul da ngeen maa wax yéen ñaar ñi yéenay ñan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne ko ah, bala nga noo wax, bala ñu laa wax ñooy ñan, da nga ñuy wax yow yaay kan ba noppi. Waa ji ne ko ah, da nga koy jënde? Mu ne ko waaw, dama koy jënde kay. Waa ji ko baax na. Ne ko dinaa leen leeral. Ne ko man de liñ ma nettali wax nañ ma ni Muhammad génn na bi sàngam, dox na ñaari bis. Bu fekkee ne ki ma wax li ma wax dëgg la, tey ji ñu ngi toll bis sàngam. Te booba li mu wax dëgg la, ndax bis boobu foofu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam toll. Daal ne ko wax nañ ma ni Qurayshin génn nañ bis sàngam, dox na ñaari fan. Ki ma wax bu dee wax li ma wax dëgg la, ñu ngi toll barab sàngam. Te noonu mu ko waxee woon noonu la amee, boobu Qurayshin foofu la toll. Ah, jullit ñi nag bi nekkee foofu ba loolu xew, Abu Sufyaan moom rëcc na ak alalam. Fekk na it waa Màkka ñoom génn nañ ba noppi. Abu Sufyaan egsi na Màkka, waaye fekk na waa Màkka génn ba noppi ba jëm si ci Badar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit génn jëm si ci Badar. Bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na tuuti, daal di woowaat Seydina Ali Ibnu Abi Talib, daal di koy yónni mu ànd ak Zubayr Ibnu Awaam ak Saad Ibnu Abi Waqaas. Mu yónni leen ne leen dem leen ngeen gëstul ma mbiri Qurayshin ci weti teen yi. Biñ ñëwee ba jubul ba jige teen yi, ñu dajeeg ñaari góor, ñaari gaay, ñu jàpp leen. Biñ leen jàppee indi leen ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Biñ leen indee fekk na booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi julli, mu ngi naafile. Ñu daal di tàmbali di laaj waa ji, daane ko yow foo bàyyi ko, fu ngeen bàyyi ko yéen ñaar? Ñu ne ko ñun ci waa Quraysh lan bokk. Ñu jàpp leen, commencé leen dóor, waxu leen dëgg, tàmbalee leen dóor. Biñ leen tàmbalee dóor, ñun leen ñun ci njëgum Abu Sufyaan mi lañ bokk, ñu bàyyi leen. Far yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëlmal, daal leen yéen kii wax leen dëgg, ñii wax leen dëgg, ngeen duma leen, ñu fen leen, ngeen bëgg leen a bàyyi. Wax leen dëgg, ci waa Quraysh lañ bokk. Toog leen, ñu toog. Mu laaj leen ne leen waaw, waa Quraysh ana ñu? Ñun yonent bi sallallahu alayhi wasallam Quraysh ñu ngi fii, ñu ngi nii ci ginnaaw tund wi, tund wi rek moo dox si digg ak ñoom. Ñaata lañu? Ñu ne ko bari nañ lool de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen ñaata gëléem lañ rey par bis? Ñu ne ko léeg-léeg 9, léeg-léeg 10. Yonent bi ni kon ñu ngi ci diggante 900 ak 1000, noonu lañ toll. Yonent bi nag daal di wëlbatiku nag, daal di ñëwaat ci jullit ñi, daal ne leen: ah, kon booy ba nag ngeen waaj, ndax kat Xuraysh ñi ngi nii ci ginnaaw tund bi, génn nañ, xeex rek moo fi des. Te booba xam nga wax naa la ne la suñu borom tabaaraka taala waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xare bi ñaar mooy am: nga gañe xare bi wala nga nangu alal ji. Boo demee ci suratu Anfal, suñu borom mu ngi wax ni: wa iz ya'idukumullahu ihda taifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna ghayra zaati shawkati takunu lakum ila axiril aya. Mooy benn, Yàlla dig na leen kenn ci ñaar yi, ñaar yi mooy ngeen nangu alal ji wala ngeen gañe xare bi. Bi loolu amee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jàkkaarloo jullit ñi nag, daal di nag: bala ñu dem ci xare bi nag, damaa bëgg yéen ñëpp, damaa bëgg nag ngeen junjal ma. Waaw, ngeen junjal ma, maanaam dégg ngeen def seen déclaration. Seydina Abubakar Sadiq moo njëkk a jóg radiyallahu anhu, daal ne ko: yow yaay yonent bi Yàlla, woote nga ñu dëggal la, ànd nañoo yow tey ak ëllëg. Boo doon xuus géej gi ñu xuus ànd ak yow. Waaw, boo dajeeg sam noon di xeex ak moom, ñu ànd ak yow xeex, ndax dañoo jaayante yow, jox la suñu alal, jox la suñu bakkan. Seydina Omar jóg wax lu mel noonu, Seydina Miqdaad Ibnu Xaalid jóg wax lu mel noonu. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam delluwaat waxaat ni: junjal leen ma. Ba mu ko waxee nag, Muaz Ibnu Saad Ibnu Muaz jóg taxaw, bokk ci waa Madina, jóg taxaw ni ko: dafa mel ni yow yonent bi, ñun waa Madina nga bëgg a wax. Mun ko: yéen laay wax, yéen waa Madina laay wax. Mu ne ko: ñun bi la nit ñi weddee ñoo la gëm, ñoo ànd ak yow, jaayante yow ci àq ba, jaayante yow ni dinañu la aar ni ñuy aare suñuy doom, di ko aare suñuy soxna. Tey nag dogu nanu ne daanu ànd ak yow xeex, boo doon xuus géej gi ñu xuus ànd ak yow. Te it bu ci xeex rek desee, dogu nañu, bàyyi nañ lépp ngir ànd ak yow. Du ñu la wax li nitu Moussa ñu waxoon Moussa: izhab anta wa rabbuka faqaatilaa inna haahunaa qaa'iduun, demal ànd ak sa borom ngeen xeex, ñun fii la ñuy toog. Ñu ne ko ñun duñ la wax lool, dañ lay wax ne la dañuy ànd ak yow ak sa borom ñu xeex ba fu mu yem. Ah, bi loolu amee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di kontaan, daal di bëgg, xam ne li mu bëggoon am na ko. Waaye mu xam ni ne xeex rek moo ci des, ndax njëgg moom xam nga rëcc na. Loolu nag mooy li xew. Ñu avancé nag, di avancé ba jige teen yi, am fuñ bëgg a campé. Biñ bëggee campé foofu, ku ñu wax Habab ibn Munzir radiyallahu anhu, bokk ci waa Madina, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam: fii nga nar a campé, Yàlla la ko digal wala sa xalaat la? Mu ne ko maa ko, sama xalaat la rek. Mu ne ko fii du barab bu ñu war a campé, dañuy avancé ba jege teen yi, bu ko defee ñu gas bax moo xam day xëtale teen yi, gasaat meneen bax moo xam ndox mi dañuy fekk si, su ko defee ñun ñu naan, yéefare duñ naan. Ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko sa xalaat jum na, ñu daal def noonu. Waaye booba yéefar yi ñi ngi ci barab bu ñuy wax, toll ci fu ñuy wax al udwatul quswa, diggante Aqanqal ak Badar, ci barab bu ñuy wax yal yal, booba fa lañ toll. Ah, ñu xamal leen ñoom yéefar yi ne Abu Sufyaan rëcc na ba dellu Màkka ak seen alal. Am ci ñoom ñu ne gannaaw ñun xeex moo ñu taxoon a jóg, maanaam nangu suñu alal moo taxoon a jóg, te suñu alal rëcc na, te noo bàyyi xeex bi te dellu. Abu Jahl noonu Yàlla boobu nga xam ne ku bañ yonent bi la sallallahu alayhi wasallam, daal ne ko déedéet, duñ dellu, duñu dellu mukk, dañuy dajeeg Muhammad, xeex ak moom, moo gaayam yi, rey leen ñoom ñëpp mbaa ñu daw. Bu ko defee ñu toog ci ndox mi, rendi suñuy gëléem, daal di feetu, waykat yi waynu. Su ko defee arab yëpp xam ne ñun ay jàmbaar la, duñu ay ragal, ñu soog a dellu, waaye duñu ñibbi mukk. Ah, bi loolu amee, am giir gu ñu wax Bani Zuhayr, bokkoon ci waa Màkka, ne ñoom ñun dañuy dellu, gannaaw suñu àll la ci ne ñun dañuy dellu. Ñoom ñëpp amul ku bokk ci ñoom ku fekk Badar, ñoom giir Bani Zuhayr. Ah, bi nga xamante ne nag waa Màkka ñëw nañu nag ba yéeg tund wi nag, jege nañ ci xuru ba yéeg tund wi, ñu daal di seen borom gileem gu xonq, nga xam ne Umayyatum Xalaf moo njëkk ni tël war ci gileem gu xonq, Umayya xam ngeen moo jàppoon Bilaal di ko sonal, loolu dinañ ci ñëw ci kanam. Bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen na leen, mu ne ñee de bu fekkente ni am na ci ñoom ku ëmb aw yiw, Umayya ibnu Xalaf lay doon, borom gileem bu xonq gee lay doon. Te borom gileem bu xonq gi boobu fekk na mooy Umayya ibnu Xalaf. Umayya daal di wax ni waa gars yi te noo ñibbi dellu, gannaaw ñun suñu alal mucc na, liñ taxoon a jóg mooy nangu suñu alal, te suñu alal jot nañ ci, nan dellu, xeex bi aajowu ko, gannaaw xeex taxuñu woon a jóg. Abu Jahl ne ko ne duñ dellu, yow da ngaa ragal, waaw duñ dellu, dañuy xeex. Waaw, ñu ne ah, bu ne ah ko aca bokk nañ leen xeex. Bi nga xamante ne nag ñaari kuréel yi jàkkaarloo nañu, xam ne ñaari kuréel yi muy yéefar yi ak julli nañ ñëw nañ ba def face à face. Fekk na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu defar ko am mbaar moo xam ni ngir naaju bañ koo sonal, mu nekk ci biir mbaar ba mook Seydina Abubakar Sadiq radiyallahu anhu. Yonent bi wax ne kenn ci yéen bu mu yëkkati ngànnaayam, moo xam jaasi la wala xeej wala fit, lu dul dama ko jox ndigal. Yéefar yi moom commencé di avancer rek. Am na ci ku bokkoon ci yéefar yi ku ñu wax Aswad ibnu Abdul Asad, nekkoon borom jikko ju ñaaw, ku ñaaw jikko, nekk nitu ay, mu giñ ne man day mbalka jullit yee seen déeg bee danaa ci naan, mbaa ma màbb ko, mbaa ñu rey ma. Waaw, loolu daal moom dana am. Ba mu waaxoo jëm si mbalka yi, Seydina Hamza ibn Abdul Muttalib moo daje moom, dóor ko jaasi, tànk bi dagg. Yu tànk bi daggee taxul mu bàyyi de, mu raam jëm ci mbalka yi, Hamza du daal koy jekkale, mu daal di faatu. Xare bu Badar tam ki ñu ci njëkk a rey Mawla Seydina Omar la woon, ab jaamu Seydina Omar la woon, moom lañ ci njëkk a rey, mooy ki njëkk a shahid ci xare Badar. Ba loolu amee nag, Utba, ku ñu wax Utba ibnu Rabia bokk ci yéefar yi, daal di génn, mbokkam Shayba ibnu Rabia génn, ak seen doom ñuy wax Walid ibnu Utba, ñu génn. Biñ génnee daal di yonent bi saa sam yabalal ñett ci sa gaay, bu dee ñemee na ñu ñëw xeex ak ñun. Am ñett ñu génn ci waa Madina, waa Lansaar, ñu ne leen yéen taxu leen noo jóg, ñun ñi ñuy wax mooy ñi nga xam ñoo bokkoon ak ñoom dëkk Màkka, ñooñu lañ bëgg ñett génn ci ñëw ñu léewtoo ba xam ku man. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jox ndigal Seydina Hamza ak Seydina Ali ibn Abi Talib ak Seydina Ubayd ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib, ne leen dem leen xeex ak ñoom. Hamza te moom daa jàkkaarloo Shayba rek, daal di koy dóor jaasi rey ko. Walid it bi mu léew toog Seydina Ali, Ali rey ko. Léegi nag Ubayda bi mu moo dajeeg Utba, kenn ku nekk dóor sa morom ba gaañ ko. Bi loolu amee rek, Hamza du daal di jóg ak Ali daal di fekk Utba fi mu nekk, ñu fekk ko fa, daal di koy jekkali, daal di koy rey ñoom ñaar. Bi loolu amee nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di nekk dugg ci mbaar mi nag, julli ñaar rakka, daal di tàllal loxo boromam di ko yaa hayyu yaa qayyum, naan yaa hayyu yaa qayyum, yaa hayyu yaa qayyum, di ko wax ba mbalaat mi mu tegoon ci mbagg mi daal di wadd. Seydina Abubakar Siddiq ñëw taxaw ci wetam, ma nga naan moom yonent bi: allahumma in tuhlik hadihi al isabata min ahli al iman lam tuxbat fil ardi abadan. Yow suñu borom, boo seetaanee ba kuréel gu ndaw gii ci ñii gëm, ñii la gëm, ñu gañe leen ci xare bi, na nga xam ni kenn dootu la jaamu ci kaw suuf. Ma nga naan: allahumma laa taxsul nii, allahumma laa taxsul nii, allahumma unshiduka maa waatani. Yow Yàlla, Yàlla boo ma toroxal, yow Yàlla bul ma toroxal, yow Yàlla maa ngi lay fàttali la nga ma digoon, yaa ni ma woon kenn ci ñaar ñii yaa koy gañe, mooy yaay jël njëgg mi mbaa nga gañe xare bi. Seydina Abubakar Siddiq ñëw ni koy waa yow sa borom waxoon na la ko ba noppi. Mun ko sun borom buur la boo xam ni daa xereñ. Ah, ci saasi rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëmmentu dugg ko, mu mel ni ku nelaw nelaw yu woyof, daal di yeewu, daal ni ko Abubakar, abshir ya Abubakar, Abubakar bégal, Jibril a ngi nii ànd ak malaayika yu bari, waaw xare bi incha allahu taala ñoo koy gañe. Kon nag yow Abubakar bégal, maa ngi lay bégal ci ne sunu borom xamal na ma ne Maay gane xare bi. Mu tàmbali naan di wax nag sayuhzamul jamu woy walu na dubur, di ko baamu rek, sayuhzamul jamu woy walu na dubur, sayuhzamul jamu woy walu na dubur. Loolu mooy danañ dàq yéefar yi ba ñu wane ginnaaw, danañ dàq yéefar yi ba ñu gën a wane ginnaaw, danañ dàq yéefar yi ba ñu wane ginnaaw. Kon mbokk yi, xare Badar foofu la tàmbalee, nga xam ne fi mu jaar yëpp suñu borom tabaraka wa taala jaarale ko fa. Loolu yëpp mu ngi am ci diggante 12 fan ba 17 fan. Xam ngeen ni xare bi mu ngi nekkoon, ñu fàttaliwaat leen ko, ci shahr Ramadan, 17 fan ci weeru koor, di bisu àjjuma. Julli di xeex ba maanaam woor ba digg bëccëg di xeex, di dóorante ay jaasi. Waaw, ñooñu ñooy jàmbaar yi, ñooy sahabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sëñ Tuubaa indi na ci lu bari ci xaside yi. Incha Allah daanu ko indi ci bu ñëwee ci ñaareelu xaaj bi. Waaye xaaj bu njëkk bi daal ci gàttal mooy jullit ñi 300 la ñu woon, diggante 313. Yéefar yi nekk 1000 la ñu woon. Yéefar yi biñ nekkee 1000 it yoroon nañu 300 giléem, 300 fas ak ngànnaay yu doy sëkk. Jullit ñi ñi ci yoroon ay waruwaay matuñu 10. Waaw, nga xam ni bi ñuy génn génnaale wuñu xeex, ndax ñu bari ci jullit ñi bi ñu seenee yéefar yi ñu nekk lim bu tuuti, mu tuutal li mu yéefar yi ba mu tuuti. Waaye yéefar yi bu ñu gisee jullit yi mu nekk lim bu baree baree bari, te fekk 313 rek lañ, ñee nekk 700. Loolu wala araakahum kasiran la fasiltum la Yàlla wax, wala tanazatum fil amri. Mu ne yonente bi bu ma leen wanoon yéefar yi ni ñu baree, kon mën naa am ngeen échec. Waaw, waaye man maa namm ngeen gañe xare bi, maa leen nam ma may ndam, moo tax mu tuutal li mu yéefar yi, bari seen lim. Kon loolu mooy xaaj bu njëkk bi nga xam ni moom lañ doon def ci Badar. Incha Allah ngeen taaxeelu tuuti rek ñu ñëw ci xaaju ñaareel bi, incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf.
ساء لمن ساء ما لهم سقط الزمن.